Ñu dalal sunu gan Abdou Mbow, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar Georges, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu.
Yow yaay premier vice-président Assemblée nationale mi nga xam ni démb la jeexal li muy def waxtu wi wu jot ci at mi, càmbar xaalis bi nguurug Sénégal ni moom la bëgg a jëfandikoo doxal réew mi ci at bi ñu dëgmal. Maanaam dajeeti ngeen rek, ministre indi kayit wax ren ñu ne budget Sénégal guleet mu weesu 5000 milliards ak lu tegal. Laaj bi kay mooy askan wi nuñ koy yëgee saa yu ministre jaare ngeen taxaw laaj, xëccoo, werante. Laaj bi mooy ba xam lépp le gouvernement bi ñu wax ci seen kanam dana ko doxal.
Waaw, jërëjëf Babacar. Xam nga dajeeti ngeen moom, loolu moom xam nga xaw ma mooy lan, xaw ma loo ci jublu, waaye daje nañ moom. Jàpp naa ne yow mii da ngaa fekk Assemblée nationale.
Mooy ñàkk solo gi nit ñi jox. Ñàkk a jox assemblée rek.
Xam nga loolu ñàkk a wekk sax doomu aadama mooy naan ñàkk jox solo li nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Te loolu jàpp naa ne yow la ak ñi koy xalaat, wala ñi koy xalaat, pas yow peut-être, mais ñi koy xalaat, te xam naa ne loolu ñooñu it bariwul. Li am solo daal mooy Assemblée nationale ay pencu ndaw réew mi la, te ay Sénégalaises ak ay Sénégalais ñoo boole seeni xalaat ak seeni carte teg ñu fa ne ñun kat nañ leen toogal. Li nga wax nag, maa ngi ñëw ci budget bi. Ministres yi ñëw nañ, 33 ministères le Sénégal am, ñu ñëw fa daje ak li nga xamante ni moom mooy représentation nationale bi. Te li nga xamante ni nii moom la yoon wax mooy dañu am 60 jours yoo xamante ne nii ci la ñu war a voté li ñuy woowee loi de finances initiale. Bu ñu ko déposé ci ouverture session bi, dina am 10 jours de lecture. Après ñu commencé def commission financière élargie. Bu ñu paree ñu def ay plénière. Ba démb ci la ñu wootee budget bi. Dëgg la, ren ñi ngi doog a am budget boo xamante ni toll na ci 5000 milliards, muy 5198 milliards exactement. Mu doon loo xamante ni diggante 2012 ak léegi budget Sénégal, Yàlla def na président Macky Sall ak gouvernement am doublé nañ ko. Loolu nag li muy wane rek mooy performance yoo xamante ne nii, liggéey boo xamante ne nii ñi nga xamante ni ñoo nekk.
Ay këyit la rek.
Waaw, xam nga loolu ay këyit la yoo xam ne dafa feeñ sur le terrain, parce que tey jii boo demee fépp ci àdduna bi, fépp ci Sénégal, da ngay gis ne am na ay performances yoo xamante ne nii gouvernement président de la République am na ko ci ay réalisations ci wàllu école, ci wàllu tali, ci wàllu dund gi, ci wàllu électricité, ci wàllu ndox mi, fépp loo xamante ne nii mi ngi askan wi ñi ngi ci ñu ngi koy soxla, président Macky Sall ak gouvernement ñi ngi ciy def ay performances. Fi démb ministre des Finances dégg nga ko mu wax un peu même production yi nga xamante ni ay production agricole la, rizicole ak yëpp, nga gis ay performances yoo xamante ni am na. Donc këyit yi ngay wax ni Babacar, jàpp naa ne yow ci sa bopp nga xamante ni ci kii fi nga nekk sax ci presse bi di nga ciy gis, parce que am na ay loo xam ne ci gouvernement bi lay jógee, ci nguur gi lay jógee, ci budget boobu ñu woote ngay wax ay këyit ak ay chiffres. Yow mii kilifa nga ci fi nga nekk, xam nga ne di nga ko gis. Donc je pense que loo xamante ni la lu am la, tradition la, liggéey la, gouvernement noonu lay doxee. Te ñun ñëpp xam nañ ne c'est des chiffres yoo xamante ni ay indicateurs yu ñuy am la. Te bu ñu waxee budget bi dañu ko doubler diggante 2012 ak léegi, c'est parce que am na ay performances yoo xam ne dañ ci, parce que da ngay gis ne le ministre des Finances wax na ko dem, budget Sénégal dafa am loo xamante ne nii mën nañ ne yooyu moom mooy les priorités. D'abord mooy les salaires, li nga xamante nii mooy dette bi ak loo xamante ni munul ñàkk par rapport ak li nga. Mais gis nañ ne non seulement déficit bi diñ koy projeté par rapport ak li nga xamante ni moom moo am même ci pandémie bi ak récession bi nga xamante ni moo am diggante 0,8 % ba 7 % sur le plan mondial. Aujourd'hui ci état subsaharien yi, Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni seeni performance sur le plan économique ñoo gën a mag, parce que tey ñi ngi projet suñ dem nañ ba un, malgré récession bi, 1,5 % de croissance la ñu am. Nga gis déficit bi dañu ko réduire, endettement bi horizon 2022 dañuy dem ba 64,5 % li nga xamante ni moom lañ ko projeté. Loolu li muy wane rek moom mooy la bonne gestion et la bonne tenue De nos finances publiques. Et le ministre des Finances hier ñëw na ci par rapport ak ay performances yoo xamante ni am na ko. Te man mën naa la wax, Babacar, ne tey jii boo demee par exemple, même yaa ngi fàttaliku eurobond, xam nga du loo xamante ni ñi ngi koy doog a def, c'était pratiquement cinquième ou sixième boo xamante ni ñoo koy def au Sénégal. Mais gis nañ ne même cette année Lépp xaalis, mais c'est parce que Babacar, yow taskatu xabaar nga, boroom xam-xam nga, adduna bi amul benn dëkk, même les pays les plus développés, boo xam ne dañuy am seen investissement di ko financer te demuñu lebi.
Lépp xaalis.
Amul kenn ku ci amul plus de 100 % même ci seen du PIB ci ay endettement. Donc loolu, je pense que loolu du loo xamante ni nii lu ñu mën a wax la.
100 % PIB moom musiba la ko.
Non, déggu la, non. Kon jàppal ne pays àdduna bi yëpp ay musiba lañ nekk. Chine ci boppam.
Am na lu Georges bëgg a laaj boobu ba léegi, waaye mayoo ko ko itam.
Waaw, non, mayoo ko, waaye du ma ko may parce que dama lay wax li nga xamante ne nii lu ñàkk solo li nga doon wax démb. Yaa ngi gis ne mënuñu sax am temps pour wax ci, donc solo bi mu am moo bari. Donc moo tax ma lay expliquer ne la loolu ngay wax, daje boobu am ñenn ci Sénégalais yi ñuy xalaat ne ñàkk solo la. Baax na ñu expliquer leen pour wax leen ne am na solo. Te loolu nag jàpp naa ne am na solo parce que waxtaan moom da ngay gis ñoo xamante ni du ñu xam, du ñu gëstu ba pare daal di am jugement. Mais ñooñu waruñu leen a xarab, mais dañ leen di war di expliquer. Moo tax may ma Georges mu laaj ma li nga xamante ni bëgg na ko.
Ah, ay.
Te pareegu ma nag quoi, mooy li ñàkk solo li nga ciy wax, pareegu ma ci.
5000 milliards, ay projection ci wàllum lu ne ngeen dénk ko li nga xamante ne ñoo di ministres yi, nattal leen seeni budget ren. Est-ce que yéen càmbar ngeen la nga leen woon natloon, la li ngeen nattoon pour ministres yooyu daaw, doog leen a jox lii? Ndax yenn saa yi dañuy gis yenn yi nga xam ne dañ koy inscrire budget, muy ñëwaat chaque fois, kenn xamul fan lay dugg wala duggul fenn.
Waaw, non, absolument. So loolu nag moom mooy comme ni ma la waxee, ñàkk gëstu bi. Xam nga, boo ñëwee par exemple en commission technique, li tey jii 33 ministères yi nga xamante ni jàll nañ ci, amul kenn koo xamante ni su la ko suñu ko tey temps bi mayoon, mën naa la wax ministère par ministère taux d'exécution bi fan la toll, xaalis fan la toll. Parce que tey jii dañu nekk ci li ñuy woowee budget programme. Budget programme moom mooy dafa am maintenant benn double approbation en autorisation d'engagement ak li nga xamante ni mooy crédit de paiement. Autorisation d'engagement mooy par exemple dañ naan programme coordination gestion administrative, autorisation d'engagement bi moom mooy fi nga xam ne plafond la lu ñu mënul dépasser. Ñu ne par exemple 2 milliards, ñu ne li nga xamante ni mooy crédit paiement 1 milliard. Je te donne un exemple. Léegi 1 milliard boobu mooy loo xamante ni natt nañ ko tey, te loolu engagement la boo xamante ni Assemblée nationale jot na ko. Mais en cours de gestion, il peut y avoir des réaménagements ba nga xamante ni day am gestion boo xamante ni mën nañ ci dugalaat alal, mais mënul dépasser 2 milliards. Donc mu doon double autorisation boo xam ne Assemblée nationale moom moo koy joxe. Maintenant, au courant de l'année, da ngay gis ñu ne président Assemblée nationale dafa am ay prérogatives: contrôler l'action du gouvernement, évaluer les politiques publiques. Ba pare, bu ñu ñëwee en commission des finances yi nga xamante ni ci la ñuy présenter budget bi en 2021, dañuy ñëw ñu def seen bilan. Ñun, au courant de l'année, am nañ des prérogatives pour mën a contrôler exactement
Mais yenn mbir yi buy dellusiwaat chaque année, est-ce que ça pose pas un problème de gestion?
C'est-à-dire?
Yenn mbir yi nga xamante ne chaque fois dañ ko inscrire ci budget bi, duñ ko exécuter deux fois, trois fois.
Non, loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, man gisuguma loo xam dañ koy inscrire ci budget bi benn yoon, deux fois. Xam nga, boo gisee aussi am na ay astuces yoo xamante ni loo xam ne duñ ko utiliser ci budget, nga gis ñuy def loi de finances rectificative. Boo gisee ñuy def loi de finances rectificative, loolu yoon moom may bu fekkee ne dem nga ba en cours de gestion mu am yoo xamante ni ay ressources additionnelles la wala loo xamante ni ay prévisions yoo xam ne jotoo ko, nga def une loi de finances rectificative. Ren am nañ ci loi de finances rectificative 1 ak loi de finances rectificative 2. Donc loolu moom mooy tax yow bi nga xamante ni sa gestion am na loo xamante ni war nga ko corriger waat, nga def ko. Je vous donne un exemple. Bi nga xamante ni pandémie bi ñëw na, non seulement am na plan de résilience boo xamante ni président de la République tegoon na ko avec 1000 milliards yoo xam ne ñu pare ci jox ko. Loolu def nañ ci, je pense que un bilan, gis nga ko. Ñu am ay ponctions yoo xamante ni dafa am au niveau des différents ministères. Loolu bi mu amee, dañu am une loi de finances rectificative boo xam ne dafa régler yenn affaires yi. Des fois nga jékki-jékki ba benn moment ci biir gestion nga am ay ressources additionnelles yoo xamante ne ni mënoo ko jël rek dugal ko ci budget bi noonu, alors que te defoo li ñuy woowee loi de finances rectificative. Donc loolu moom mooy tax li ngay wax noonu, ñu ñëw ñu ne am na loo xamante ne nii utiliser wuñ ko, ñu ne dañuy def loi de finances rectificative, réorienter les dépenses. Li nga xamante ni aussi mooy réserve de gestion, parce que budget Bu ñu nattalee 33 ministères yi ba pare, dafa am li ñuy woowee réserve de gestion boo xam ne ministère des Finances lay nekk, te loolu moom la ñuy moom mooy permettre ministère des Finances yi nga xamante ni ay imprévu la wala yu ñu fàtte wala loo xamante ni defaguñ ko woon wala mu ñëw en cours de gestion, ñu mën ko ci lijjanti. Donc ci session budgétaire bi dañuy évaluer ba pare réallouer doog a.
Est-ce que nag def ngeen loi de règlement, xayma la ngeen nattoon daaw ak la ca am ak ñoom seen yëpp?
Fi may wax ak yow nii, le gouvernement est à jour par rapport aux lois de règlement. Maintenant, loi de règlement bu ñëwee Assemblée nationale, parce que fi may wax ak yow nii, déposé nañ loi de règlement yi nga xamante ni moom moo ñi ngi à jour. Mais bu ñu paree, non, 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 xam nga bi ñu fiy ñëw nag, bul fàtte ne Babacar, je pense que dama lay fàttali, bi ñu fiy ñëw dañu fay fekkoon pratiquement ay lu mat, on était en retard de 5 années.
Ngeen koy dajale sax
Aujourd'hui on est à jour. Donc loolu moom féeti na boor. Je pense que soo demee Assemblée nationale nga laaj, dina la wax exactement lan moo fa am. Beneen bi mooy loi de règlement bu ñëwee, Cour des comptes après dafa am ay comptes yoo xamante ni ay këyit yu muy yónnee la Assemblée nationale pour que ñu mën ko examiner. Donc par rapport loi de règlement moom, Babacar, na sa xel dal parce qu'on est à jour. Maa ngi lay déglu.
Georges Atia.
Est-ce que li ëlëmal nit ñi ñëpp wala mu mën neen indi jafe-jafe ci wàllum gëstu li gouvernement bi ne, parce que foofu ngeen def benn ministre par ministère. Est-ce que coordination boobu ñàkk ci gouvernement bi ndax poste de premier ministre bi fi nekkatul woon mënu daan woon leen indil ay jafe-jafe ci
Non, daaw ñu indil benn jafe-jafe. Bul wax ne li lëndëmal ñëpp, del wax li lëndëmal ñenn ñi, parce que yéen da ngeen a tàmm ñëpp ñëpp ñëpp. Man mii ci ñëpp laa bokk te xalaatuma ni ngay xalaatee. Donc di wax rek ne.
Bu ñu ko waxee mooy en règle générale.
Waaw, mais man
nag boo bokkee ci exception yi, yaa ngi ci exception yi.
Waaw, man aussi su ma am naa sañ-sañ wax sama xalaat. Dama ne bu leen di wax ñëpp, de leen wax ñenn ñi. Donc di wax encore une fois de plus, poste premier ministre bi mu fi jógee, président de la République dafa am réforme boo xamante ni daf ko introduire. Bi mu introduire, moom moo nekk chef du gouvernement. Les rapports entre l'Assemblée nationale ak gouvernement bi musul soppeeku, parce que ñun les questions écrites dañ koy bind, les questions orales dañ ko doon def, li nga xamante ni moom mooy les missions.
Assemblée bu mënta daanal gouvernement kay amul njëriñ.
Waaw,
Bu premier ministre amul.
Loolu sa xalaat la, waaye aussi.
Sama xalaat mooy dëgg.
Waaw, mais non, assemblée mënut a daaneel gouvernement. Mais président aussi amoon na prérogative daaneel assemblée. Te loolu aussi dañ na.
Cëru assemblée bokk na ci daaneel gouvernement bu jàppee ne gouvernement bi liggéeyut, waaye bu amul premier ministre du ko mën.
Waaw, déggoo li ma la wax, waaye tamit bu amul premier ministre, président du mën a daaneel Assemblée nationale, maanaam du ko mën a dissoudre.
Di liggéey jaaduwul woon ak dikkaat gi sax.
Loolu sa xalaat la, parce que Assemblée nationale ak dindi poste premier ministre gi, kooku moom kenn rek aujourd'hui moom moo am sañ-sañ bi, mooy président de la République wala député yi, parce que réforme constitutionnelle, président concurremment président de la République.
Président moom réew mi.
Donc déggoo li ma la wax, ak député yi.
Samp ak simpi simpi.
Xam nga way président ci côté boobu.
Moom réew
moom mooy, non, waxuma moom réew mi de, mais ci côté samp premier ministre ak simpi, kooku Babacar amoo ko. Keneen ku dul yow amu ko.
Jën yi tee réew mi, banqaas yi tee ci réew mi.
Waaw.
Daa juddu fekk ko fi.
Waaw.
Ñun ñëpp dañuy dem bàyyi ko fi.
Waaye jamono bii moom, Babacar, ma wax la, dafa judd fekk ko fi, waaye jamono jii muy dund ci réew mi, moom mooy clé de voûte des institutions. Ci lim ci mën, mënoo ko ci, parce que sañ-sañ bi mu am, sénégalais yi ñoo ko ci ko, te sénégalais yooyu dañu ko jox sañ-sañ bi, te incha Allah dina ko jëfe ba appam jot comme ñeneen ñi mu jóge fi. Dina fi jógee. Kooku doo ñu ko wax ñun ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon nekkoon au pouvoir, dem à l'opposition, tey ñu ñëwaat au pouvoir, et on sait que suñu àpp dina jot ñu jóge fi. Loolu moom Babacar, ma lay wax ne xam nañ ko xam bu wér.
Àpp Macky Sall 2024 la, non?
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu nee na bu wax ci jotee dina ko wax.
Mais wax ji bu jotee moom da leen di tere ñi ànd ak moom ñu ciy wax, te yenn saay bu ko ñeneen laajee mu am lu mu ca wax, donte sax du naan ba léegi mu ci nii wii nii non, mais da ciy yokk dara chaque fois.
Ouais, mais yow
Est-ce que mënul may ñenn ñi liberté woo nga xamante ni ñoom itam war nañoo am sañ-sañu addu ci lañ leen di laaj?
C'est pas une question de liberté ou pas, Georges. Nit ñi ñoom ñooy def ay appréciation. Xam nga, nit ku nekk, kër goo gis, mais dafa am njiit. Tey jii ki nga xamante nii moom mooy kilifa kër gii di RFM, am na loo yoo xam ne moom moo ci mën a addu. Am na yoo xam ne du ci
Méngale lu méngalable. Am réew dum kër. Waaw.
C'est que Babacar, boo mënee fexe ba man du ma wax sama xalaat, jël exemple RFM, ma xam ne mbër ga ma ne seen kër gi di RFM dafa am kilifa, dafa am ñoo xam ne tey jii Youssou Ndour ak Birane, li ñu mën a wax ci kër gi par rapport ak gestion, yow mënoo koo wax, bien que Fii nga xamante ni fi nga nekk muy rédaction bi, yaa fi sa kilifa bopp, yaa fi sa liggéey bopp, parce que la liberté bi nga am yaa ngi koy def. Donc ñun aussi, chez nous, dañoo am kilifa muy président Macky Sall, mu nekk suñu njiit, mu ne ñu man kat kër gi nii laa bëgg mu doxee. Mais boo nekkee ci kër am njiit sàkk ko, mais da nga koy wóolu mbaa nga ba ko.
Mais kër gu mu mënti doon, ku ne am nga ca baat.
Mais absolument. Baat bi ma am moom mooy bi nga ma waxee, ma ne la président de la République, c'est pas parce que nit ñi amuñu liberté, déedéet, mais dafa ne lii su ma sañoon bëgg na et en secrétariat exécutif.
Mbir mi kay loolu.
Non, déggoo li ma la.
Ndax boo ci waxee mu dàq la.
Non, déggoo li ma la, mais parce que dañoo toog d'accord ci mbir, ku ko wàcc mu teg ay daan sa kaw, et loolu moom mooy la responsabilité. Et gis nga nit ñi.
Loolu du dara. Nekk ci réew, nekk kilifa, kenn ñëw na leen bu leen yëkkati baat sàngam. Xam nga.
Xam nga yow ba Babacar, yëpp ñu paasewul nga toog, ñu toog ñun suñu mbir, suñu kër, di wax suñu wax. Nga ne Loolu du dara, xam nga loolu aussi.
Maa ko wax de. Ma ne loolu du dara. Mën a toog ay kilifa.
Non, dama ne
sañ-sañ ak yëkkati baat ci démocratie, ñu naan la bul wax, boo nee piip ñu dàq la. Xam nga loolu itam ngeen nangu ko itam nag.
Xam nga Xam nga boo nee piip ñu dàq la, yow yaa ko wax, sa commentaire la.
ne cell rek.
Dama ne dañoo toog suñu kilifa, ñu ne ñu nangam bii lii laa bëgg, te gis nga ñun ci loolu la ñuy dox. Gis nga Babacar, man munoo ma lëndëmal wala nga jéem ma wër ndomba ba ma am écart de langage par rapport ak ça. Gis nga président Macky Sall, ñun ñoo ko choisir mu nekk suñu leader et on l'assume. Gis nga yenn complexe yi nit ñi da am naan non, nga ñëw journaliste bi ne la non, yow sa kii daf la ërtal nangam nangam. Loolu c'est un complexe que les gens doivent se départir. Gis nga ñun ñoo nangu président Macky Sall nekk suñu kilifa, te li nga xamante ni jàpp nañ ne moom la bëgg mu baax ci réew mi, ci la ñuy dox et on l'assume.
Li ñor ci nguur ngeen war ko màcc rek moo tax du ngeen wax.
Waaw.
Ku ne na cell.
Loolu de yow sa xalaat la rek. Xam naa ne suba teel gi ngay toog fii teel a yeewu moo tax ngay waxee nii.
Jërëjëf Abdou Mbow.
Jërëjëf Babacar.
Waxtaan wi gàtt na, bëggoon nañu junj ak yow yeneen. Premier vice-président Assemblée nationale.
Merci beaucoup.
Bëggoon nañu wax ci Macky Sall mi jël lépp jox ko Idrissa Seck ca kees, yéen ñi fa yàgg joxu leen dara. Waaye.
Waaw, xam nga loolu moom.
Seen biir la lijjanti.
Loolu bëgg naa la cee wax.
Yéen kese la.
Xam nga bu mu nekkee suñu biir nga war cee maanu, waaye li ma la bëgg a xamal rek mooy ñun foofa amul dara loo xamante ni mën nga ko wax pour jaxase suñu xel. La ñuy def en toute responsabilité lañ ko defee, waaye comme ni ma la wax moom, borom gémmiñ guy naaj di wax jàmm.
Jërëjëf Georges itam, jërëjëf Fati, ñu yendu ak jàmm.
Spécial fin d'année chez Soumari.